Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen ak ñun bis bu nekk rek. Saa su nekk gis nga interview yu nga xamante ni dañ koy amal. Tey nag ñu war a waxtaanee benn ponk bu nga xamante ni mi ngi lëmbee réew mi, mu di chirurgie bi nga xamante ni jamono bi actualité la. Moo war a nag ñu feggoo ak El Hadj Mouhamed Mbaye comme ni nga ko defee bis bu nekk rek. El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ak ñu defee.
Alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wa salaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki Thiès Info, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital nuyoo bi ci kilifay diine ji. Suñ ci tuddee Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, nuyu mbooleem kilifay diine ji yëpp, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dool leen wér te dool leen fee yàgg. Réew mi di Sénégal, Yàlla doole fi jàmm. Ñuy waa Thiès Info, nuyu directeur bi di Sey Latir, nuyu ki nga xam ne mooy Thierno Abou Bakri Anne, ziyaara ko, nuyu suñu technicien bi, nuyu ñëpp, muy xaaj Jabel. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee déwén. Tabaski ren bi, Yàlla bu mu ne suñu mujj tabaski. Namoon naa Thiès Info, waaye Thiès Info it namoon nañ ma, waaye namoon naa leen. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee déwén.
Barakallah oustaz, comme ni nga ko waxee rek, gis nañu jamono bi dafa am benn ponk bu nga xamante ni mi ngi lëmbee réew mi, mu di chirurgie. Ba sax ñeel dégg nañ ci benn soxna su nga xamante ni daf ko doon def, daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Am itam ñeneen ñu génn def ay révélation ni que loolu ñoom ñu ngi koy def. Naka nga gisee mbir mi?
Waaw Thierno Abou, Yàlla dafa dogal ni chirurgie mooy soppi sa bind la. Te suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ci sóoratu nisaa yi, ñëw na ci sóoratul anaam, Yàlla dafa wax ni fala yuxayyiranna xalqallaahi wa man yattaxisi cheytaana waliyan min dunillahi faqad xasira xusraanan mubiinan. Loolu alxuraan la, texte bu leer la. Yàlla nee na képp koo xam ni da nga soppi ni Yàlla bindee woon, wala da nga jéem a soppi ni Yàlla bindee woon. Thierno Abou, képp koo xam ne sa yaram forme bi la Yàlla bind dalaa neexul, nga ni naa ko soppi, da ngaa def lu xaraam. Képp koo xam ni sa peau mooy ni nga mel, da nga ñuul wala da nga xeereer wala da nga xees, nga ni nii bugguma koo mel, dama ko bëgg a soppi, dafa def nga lu xaraam.
Kon xeesal tamit kon ci la bokk.
Xaraam tifaaqan. Thierno Abou, ki jël yaramam wàññi ci dara, jël cër bi mu wàññi def ko ci beneen cër, dafa def lu xaraam. Léegi nag li tax ñu koy def mooy dama koy defar parce que samay forme, sama forme ni mu mel neexuma, samay ween ni mu mel neexuma, sama biir dafa xaw a rëy, damaa bëgg mu tuuti, damaa bëgg sama kaw na sew, sama suuf nag na rëy, pour rek nit ñi gis ko. Loolu Thierno Abou, ku ko def def nga lu xaraam. Te Yàlla nee na képp ku ko def fala yu xayyira na, nee na képp ku soppi xalqallaahi, bindu Yàlla ni Yàlla bindee, wa man yattaxidi seytaane waliyan min dunillaahi, mooy da ngaa jël seytaane def ko sa kilifa bàyyi Yàlla. Ki képp ku def seytaane sa kilifa bàyyi Yàlla, moo xam da ngaa def chirurgie jaare fa wér di dund, bu dee loolu nga def, def nga lu xaraam, boo deewee safara nga jëm. Thierno Abou, moo xam da nga koo def ba pare jaare fa dee. Képp kuy soppi sa jëmm ni ko Yàlla bindee nga jaare fa dee, da ngaa def lu xaraam. Képp kuy def lu xaraam ba dee ca nag, kenn yaakaarul ci yow aljana, safara la nga jëm. Kenn yaakaarul ci yow aljana, ndax da nga doon soppi ni la Yàlla bindee, far nga jaare fa dee. Nit ñi di garaawal, diw laa diw lii dafa baaxoon, dafa nangamoon. Thierno Abou, ñun jaami Yàlla yi ni Yàlla bindee nañ ko bàyyi noonu. Nee na wa man yattaxi seytaane waliyan min dunillahi faqad xasira xusraanan mubiinan. Yàllaa ko wax. Nee na boo soppee sa bind, perte nga gën jaaboni perte, perte gu biir nga perte. Moo xam Abu ñi def chirurgie ñëpp, ku ci deewagul jàppal ni bu ëllëgee Yàlla dina ko jëflanteeg yow. Thierno Abou, ñiy xeesal, ku ci deewagul jàppal ni bu ëllëgee Yàlla dina ko jëflanteeg yow. Ku ci dee nag ca période bi nga koy def ci nga dee, jàppal ni dee nga ci lu xaraam. Te ku dee ci lu xaraam, ku yaakaar caw aljana day nax boppam, safara rek nga mën a jëm. Beneen bi ci des Thierno Abou, góor ñi ni ci réew mi it di yokk seen awra xew na fi. Góor ñoo xam ne dañ naan sama awra ni ko Yàlla bind neexuma, dama koy yokk.
Kon yokk awra tamit kon dañ ko dugal kon ci côté kon chirurgie bi.
Ci la bokk. Kee day soppi, day opéré ay weenam pour yokk ko. Kee danaan sama forme ni mu mel moo ma neexul, waaye kii danaan sama awra ni mu toll moo ma neexul, sama zakara naa ko yokk. Dem seeti nit naan ay garab ñu defal la, yokkal la. Thierno Abou, Yàlla li mu def mooy li baax, liñ ciy jéem a yokku ñun baaxul. Mooy benn, da nga dem ba ci yàgg nga réccu, mooy faqat xasira xusraan bi, da nga réccu ndax da nga xam ni def nga loo xam ni li nga yokk baaxul, li Yàlla defoon moo baax. Te fekk la Yàlla defoon boobaa yaa ko yokk, la Yàlla def du mës a yàqu, ndax Yàlla nee na li ma bind du bon, waaye yow li nga bind day bon. Moo tax laa tabdiila li xalqillaahi. Thierno Abou, bu ñu soppi ni Yàlla bind, nañu bàyyi Yàlla ni mu binde, loolu mooy li dagan.
Mais oustaz tamit est-ce que tamit du ñëwaat maanaam kon ci jugement yi, ndax ñu bëree bëri ni leen di nit ñi di xoolee moo tax ñu dem ba itam am ki sax ñu naan da maanaam dañuy yokk wala wàññi.
Waaye ki la xool gis la nga rafet, gis la nga ñuul, moom bindu la, Yàlla la bind. Yàlla ni mu la bindee dafa xam ne looloo gën ci yow. Ni la Yàlla binde nit ki, ni ko Yàlla binde noonu moo gën ci moom.
Ni Yàlla melal sa jëmm noonoo gën ci yow. Gis nga sa jëmm noonu mu mel, ki la war a takk nekk war a nekk sa jëkkër, incha Allah ci noonu la lay bëgg. Ak noo mën a mel mu bëgg la ci. Yow miy góor it ni nga mel, sa ni sa yaram mel ak ni nga xam ne noonu la sa aw sa zakara toll ba nga koy garaawal, jigéen ji nga war a sëyal ci noonu lay bëgg, ndax Yàlla dogal na ko ba noppi. Waaye naan waa nit ñi suñ may xool, te ki koy def defu ko pour jëkkëram, def koo def pour ñu koy xool ci mbedd mi. Thierno Abou, nañu delluwaat ci alquran. Jigéen ñi lii ñuy def, Yàlla santu leen la rek, santu leen ko, def ko tere. Thierno Abou, jigéen du sol lu génne ay cëram, jigéen du sol lu génne formam, jigéen du xeesal pour génn wan nit ñi ne dama xeesal. Képp ku ko def ba dee ci, def nga lu xaraam, dee nga ci lu xaraam, te ku dee ci lu xaraam sawara nga jëm.
Yow da nga jàpp ne maanaam kon lii kon ku ci dee amul itam, c'est-à-dire kooku day dee.
Yàlla nee na, Yàlla ma ni Yàlla kan moo ko jaral soppi benn aayam? Ku ko jaral? Kenn jaralu ko soppi benn baatu alxuraanam. Lu Yàlla tere, tere na ko ba noppi, jeex na. Képp ku ko def boo ca deewee, xoola, amul ku saña taxaw yaakaar ci yow aljana, kenn sañu ko, ndax luy xaraam ngay def ba dee ci, ku ci koo yaakaar ci yow. Moo tax amul yaay, amul papa, amul ñu naan ki dee yaayam dafa lii wala papaam wala fameem wala ki nga xam ne daf ko defoon dafa réccu. Déedéet, Thierno Abou, fii kenn réeretul. Jàngalekat yaa ngi jàngale, waxtaankat yaa ngi waxtaan, nit ñaa ngi fàttali Yàlla. Waxtaankat yi nga xam ne dañuy waxtaan te waxuñu nit ñi liñ leen war a wax, di wax ay waxi caaxaan, nañ ko bàyyi. Thierno Abou, nañu dellu ci li Yàlla digle, waxal ko, wax ko nit ñi, dem ci lu Yàlla tere, wax ko nit ñi. Li Yàlla digle leer na, innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun. Li Yàlla digle mu dagan leer na, nañ ko wax nit ñu def ko. Li Yàlla tere mu xaraam leer na, nañ ko wax nit ñu bàyyi ko. Ku ko bàyyi alhamdulilah, ku ko bàyyiwul nag boo ca deewee ñu xam ne Yàlla dafa tere dara, nga sax ci li Yàlla tere ba dee ci. Boo ci deewee bu kenn taxaw dinaa fiq naan aljana nga jëm ak siraat nga jëm, foo jëm feneen. Li Yàlla tere nga nekk ci ni dama koy def, faale ma Yàlla, ba dee ci, Yàlla moom dalay lu tax mu lay faale? Yërmandeem yaatu na, d'accord, waaye kii juum ndey na man Yàlla ki ma tooñ ni ma baal ma, mën naa la baal, waaye ki ni ma maa tey du ma ko baal. Wa inni la ghafaarun liman taaba la wax. Ki juum ñëw ni ma baal ma, dama koy baal, waaye ki nga xam ne nee nañ la lii dafa xaram, xeesal dafa xaram, ñëpp ko xam, ñëpp ko xam. Ay mees ak yokku karaw yëpp dafa xaram, ñëpp ko xam. Jigéen ñaa ngi koy def, te ku ci dee tey nga toog daan ni waa xeesal dafa xaram, boo ko waxee ci dëjëm ay mbokkam dal sa kaw. Thierno Abou, nañu waxal Yàlla te bàyyi nit ñi. Nit ñi yoruñu suñu dara, Yàllaa yor suñu lépp. Li Yàlla xaraamal, képp ku ko def boo ca deewee safara nga jëm.
Tamit dañuy gis tamit ay séries yu bëree bëri, maanaam xale yi jigéen yi ñu ci jël mooy ñi nga xamante ni seen forme dafay rafet, maanaam ñi nga maanaam entre guillemets ñooñu maanaam dañuy am ab dagg bu baax. Lan moo tax itam tey jii kat ñuy préféré ñooñu di?
Waa ñiy def loolu, xam nga ku ñu def kilifa? Seytaane. Ñëpp, képp kuy def loolu, seytaane nga def kilifa. Képp ku koy def, fa man yattaxidi seytaana waliyan min dunillah, ñoom dañoo jël seytaane def ko kilifa, bàyyi Yàlla. Waaw, seytaane rek lañ def kilifa. Ñi koy def ñëpp, borom télé yeeg ñi moom seen télé yeeg ñi naan wutal leen ma jigéen ñu am forme ak nangam, ñoom ñëpp seytaane lañ def kilifa. Thierno Abou, Yàlla wutloo ñu, wutloowuñu jigéen ju am forme, jigéen ju baax jikko la ñu wutloo.
Mais loolu mooy jaay série yi, oustaz.
Ma yow mi jaay si série, xaalis nga ci bëgg. Te Thierno Abou, xoola, maa jaala Allahu shifaakum fi ma xarama aleykum. Yàlla deful li mu araamal, deful li ñuy faj ñun ci li mu araamal. Thierno Abou, li ñuy may wërsëg, Yàlla def ko ci li mu araamal. Lii dagan la Yàlla wax ni yéen ñiy jullit dem leen ci li dagan, ci la seen wërsëg ne. Moo tax yow miy jigéen ñu naan la sa forme dafa rafet, nga dem ba xeeb ni la Yàlla binde, daan ni naa dem Europe fay xaalis pour ñu changel ma sama forme, wala ñu changel ma sama kanam, wala ñu changel ma sama gannaaw. Jigéen ju ko mën a def ak koo mën a doon, boo ca deewee sawara nga jëm.
Lan mooy solution?
Solution mooy ñu dellu ci Yàlla. Ni Yàlla binde ñu bàyyi ko noonu, noonoo baax, noonoo baax. Ni Yàlla bind nañ ko bàyyi noonu, ni ñu Yàlla melal nañ ko bàyyi noonu. Ñi ñuul nañu téye seen ñuulaay, moo gën ci ñoom. Ñi xeereen nañ téye seen xeereen, moo gën ci ñoom. Ñi xees nañu téye seen xeesaay, moo gën ci ñoom. Te ñu bàyyi bind Yàlla bi ñuy soppi. Thierno Abou, feek bàyyi wuñu mbindu Yàlla bi ñuy soppi, réew mi du am jàmm, ñun duñu am jàmm. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal ñun ñëpp.
Kàddu gu mujj gi mooy?
Kàddu gu mujj mooy, Thierno Abou, ñun ñëpp ñu àndandoo dellu ci Yàlla. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Alquran nee na bu dara xewee ngeen xëccoo ci, delloon ci Yàlla ak yonentam bi. Yàlla ak yonentam bi li ñu leen digal moo gën. Kon nañu dellu ñun ci Yàlla muy alquranul karim, dellu ci yonent bi muy sunnaam. Bu ñu ko defee Yàlla danañu gërëm, suñu àdduna jag, suñu àllaaxira jag. Réew mi problème yi fi nekk du jeex ba yomal xiyaam. Lu ko waral mooy ñun dañoo wut beneen kilifa bu dul Yàlla, te seytaane lañ def kilifa. Ku def seytaane kilifa dana lu julliloo ci jàq ju la neexul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, dégg ngeen laaj bi leen la woon, mu di chirurgie yi nga xamante ni moom moo fi xew. El Hadj Amady Mbaye toon na ko neen daal képp ku ko def boo deewul, boo deewee safara nga jëm.
Képp ko def itam tamit daal di dee, xaman daal yow safara nga jëm. Loolu nag mooy atte bi nag. Nee na nag moom loolu atte Yàlla la, du atteem. Kon nag mbir mi mu ngi noonu mbokk yi, lii lañ nekkoon tey ci waxtaan bi nga xamante ni feggoon nañ leen ko ak El Hadj Mouhamed Mbaye. Di leen jox di rek incha Allah mbokk yi ci yeneen waxtaan ànd ko Oustaz Mouhamed Mbaye comme chaque jour ni ñu ko defee. Jaajëfal bu baax a baax jabel bi nga xamante ni moo nekkoon ci réalisation bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.